Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yemoo 18 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës la tukkee ci procès wu Barthélémy Dias gañu dëgmaloon ni ki àllarba tey gilee, daañu ci ñëwaat. La di tontu Ousmane Sonko ci xuloo ga Madiambal Diagne doon ko waxal moom ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, daañu leen ko faram-fàcceel ci digg xibaar yi. Daañu dikk ak yéen itam ci sànnantey kàddu ga doxoon diggante Aïssata Tall ak waa compagnie Delta Airlines ba merloo woon ministre ga. Amsatou Sow Sidibé la mu nar moo di teg plainte ci ndoddi Pape Djibril Fall, loole itam daañu ci ñëw. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Meeru Ndakaaru gile di Barthélémy Dias dana nëgandikuwaat ab diir ngir ñu àtte ko ci mbirum Ndiaga Diouf ba xewoon weeru décembre atum 2011 ca mairie wu Mermoz Sacré-Cœur. Responsable politique gi nag ma nga woon ci yoonu tribunal ga, waaye àttekat ba dafa mujj dàkkaat mbir ma ba 21 ci weeru septembre. Di fàttali rek ne ci procès en appel ga woon 2 fan ci weeru mars, parquet ba dafa biraloon 5 atu kaso si Barthélémy Dias ñeel coup et blessure mortelle, coup et blessure volontaire ak itam détention illégale d'armes sans autorisation. Partie civile ba doon laaj 150 millions ñeel dommage ak intérêt. Ca point de presse ga mu doon amal, Ousmane Sonko jéggiwu ca benn yoon patron groupe Avenir Communication gile di Madiambal Diagne. Moom le nag dafa waxoon ni diggante Sonko ak Khalifa Sall neexul, ndax dañu doon xuloo ba sax njiital kuréelu Pastef gi bañoon jël ay appelu Khalifa Sall. Sonko nag nee na bëggul jaar ci turu kooku nga xam ne rek du wax katu dëgg. La mu wax yépp nag dara amu ca. Ñeel sortie wu Farba Ngom ci mbirum Saliou Sarr nag, Sonko nee na ay waxi neen la. Teg na ci rek di wax membre société civile bi nga xam ne rek dañu leen di jox xaalis ngir ñuy wax, ñu daal di tëj seeni gémmiñ. Ba tey moom Ousmane Sonko dal dina yàddu ci mbirum Idrissa Gana Gueye. La mu jàpp nag moo di ne ndëgër laa yooyu tax rek ñu mën laa jox cër. Ci ay kàddoom muy wax ni occidentaux yi ay mbalit lañ ñu jàppee, ndax dañu yaakaar ni rek ñoom dong nga am ay valeur. Jox cër ak yelleefu doomu aadama nag, nee na mi ngi tàmbalee ci jox cër ngëm-ngëmu ku ne. Sonko di wéyal naa na mi ngi firnde taxawaayam Gana, ndax ku am lu mu gëm la te tooñul kenn. Ba tax na rek dañu war a respecter ay principe am. Njiital kuréelu Pastef gi di woo sénégalais yépp ngir ñu taxaw footballeur sénégalais bi. Amsatou Sow Sidibé fasul yéene teg leen ngay ci coow la dox digganteem ak taskatu xabaar wile di Pape Djibril Fall. Ci ab waxtaan wu avocat wam bi maître Patrick Gabou si ak sunu ay naataango, xamal na leen ni danañu topp mbir mi ci yoon ñeel détournement de parrain ak diffamation. Loole nag dana mën a tax ñu leeral sénégalais yi dëgg dëgg li xew. Avocat bi wéyal naan danañu won Pape Djibril Fall ne bu weesoo la ñu di ko toppee yàq deru jigéen yemawul ak éthique, élégance ak sunu ay valeur. Passager yu compagnie Delta Airlines dañu naroon raté seen vol ba gannaaw ba ñu tàggatémbe woon rek ca l'aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru. Loolee rek waral di coow la doxoon diggante ministre des Affaires étrangères Aïssata Tall ak responsable yu compagnie Delta Airlines. Aïssata dafa bëggoon tukki par force te du wéy ci règle de sécurité ya, mu dul responsable ya bañ ba tëdd ci suuf. Niki noonu nag mu yëkkati fa ay kàddu yu tàng lool te dëgër. Mujj gi sax dafa jóge aéroport ba ak mer gu rëy gu mu àndaloon. Lu ni mel nag di lu askan wi ñaawlu lool, ndax taxawaay ga mu waroon a am, rawatina rek ndombal tànk ga ñu ko takkal. Ba nga xamee ni ñi ngi doon waxtaanee fëti su 7 weer ga ñu fekk ca foosu benn immeuble quatre étages ca quartier Dalifort Touba Seras bu Pikine. Beneen cas bu ni mel nag dal dinay am ca Kër Massar. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, mbir maa nga amoon àllarba gi weesu ay boori midi ca Kër Massar. Gendarmerie brigade gox ba nag teewoon nañu fa ba ubbi ci l'enquête, daal di teg loxo ñu dëkk ca kër ga yépp, ñu di juróom benni soxna, di leen déglu. Gannaaw loolu nag ñoom ñëpp la ñu yóbbu woon kër docteur, defal leen ay examen gynécologique. Ca la ñu gisee ni rek am na kenn ci ñoom ku ci am doom lu yàggul dara. Ñu yóbbu ko brigade de gendarmerie ba ngir déglu ko. Ba xibaar yi ñu ci mujj am nag, wax nañu ni rek soxna sanga ca loxoy takk dere ngir tontu seen ay laaj, mën a andi leeral ci mbir mi. Saax mi lee ñu fësalul turam, ab cant la bawoo woon ba mu ñëwee nag ba pont de l'émergence, ay def katu ñaawteef dogale ko kay xott bouteille. Laas di xam ne ni jotoon na sax daw ba yuuxu yuuxu ya nag moo woo ñëpp ña doon romb. Ñoom ñi leen nag daal di dajaloo topp agresseur ya di leen dàkke ba jàpp ci ku ñu naan Isaaxa, fekk ma nga yor xott bouteille. Ñu jébal ko takk der yu Grand Yoff, mu xamal leen ni benn xaritam bu ñu naan Tidiane moo jiite agression ba, keneen ku ñu naan Fàllu jàppale ko ci mbir ma. Ci noonee nag la takk der yi wàccee kër Tidiane mi nga xam ne turam dëgg Amadou la, daal di koy teg loxo. Fàllu nag moom dafa daw. Isaaxa ak Amadou defeere nañu leen parquet ba ñeel vol avec violence en réunion commis la nuit avec usage d'arme blanche. Tailleur bi lee di Dieng dañu ko teg loxo, di ko toppee détention aux fins d'usage de chanvre indien ak tentative flagrant délit de vol. Loolee gannaaw ba mu duggee ca kër waa ji ñu naan Silla. Las di xam ne ni rek dafa dugg kër waa ji, gis ñu caabi ko, ci la doon jéem a ubbi buntu néegu waa ji di Silla. Moom le nag dal di dégg bruit bi, jóg génn néegam di xool. Si la gisee Dieng nag, laaj ko lu waral teewaayam ca këram. Dieng doon jéem a daw, waaye dañu ko mujj jàpp, yóbbu ko police su Grand Yoff. Takk der yi fekk ci moom ay jumtukaay lu ci mel ne tournevis, lampe torche portable ak takku yamba gu mu tàmbali woon naa jëfandikoo. Ñu teg ko en garde à vue laata ñu koy defeere parquet ba.
Kawteef moo am ca diwaanu Podor, ab lakk gu métti moo fa am niki talaatay démb gi ca Lombel Diallo, foofe ca commune bu Dodel. Benn soxna ñàkk na ca bakkanam ak ñaari doomam. Ab borom kër bu doon jéem a muccal njabootam nga nag jëlee na ci ay gaañu gaañu yu metti. Bëri na itam ay yàqu-yàqu yu ca am. Ña nga yóbbu néew ya l'hôpital régional Ndioum, ak ca blessé nag ñu yóbbu ko poste de santé wu Yare Lao. Sapeur pompier ak eaux et forêt ña nga woon ca bërëb ya doon jéem a dakkal lakk ga. Préfet wu Podor Matar Ba àndoon ak gendarmerie foofule ba amal fap saytu. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ba tey ña ngay woy di yëy yàbbi ci mbirum Gana Gueye. Ñëpp a ngi koy firnde seen taxawaay nag, ku ci mel ne njiitu réew mi Macky Sall ci ab tweet bu mu def, mu di lu rappeur bii di Booba rafetlu gannaaw ba mu posté waatee mbindu Macky Sall yi ci Twitter gi, di ko jaajëfal, teg ci di wax ni rek ñi ngi xool ñaata footballeur ñoo fas yéene taxaw seen naataango bi. Bokk na ci ñi ko firnde seen taxawaay naataango mi lee di Cheikhou Kouyaté, Diao Baldé Keita ba ci Ismaïla Sarr. Waaye nag naataangoom ya ca seen club ba bëreeguñu rek ci mbir mi, rawatina ka ñu ca gënoon xaar di Kimpembe. Loole nag jaaxal lool bu baax ba mu bind bataaxal kii di Kimpembe, di ko laaj rek ci réseaux sociaux yi xalaatam ak la waral taxawuñu ko ba nga xamee ni rek ñoo bokk équipe, ak itam ndax gisuñu ni rek dañu joggati ak yelleefu Gana Gueye. Njiital Fédération sénégalaise bu football Augustin Senghor dal dinay barkeelu ci mbirum Gana Gueye ga ñuy coy ba si yépp. Nee na nag waxtaan nañu ak manageru Gana Gueye bi ngir xam dëgg-dëgg na mbir ma demee. Ginnaaw loolu itam jokkoo nañu ak ndayu mbili gi ni ko bu mu teggi tànkam fa mu ko teg. Augustin nag nee na li ëpp solo mooy ak yelleefu nit ki taluwaay àndul war nañu ko nangul. Gana nag li nga xam ne wéeruwul ci diineem ak ci cosaanam, kenn mënu ko koo teg ci force. Li mu def nag day wane ni teewal na réew mi fa mu nekk. Gannaaw ba mu bañ a jongante gaaw gi weesu nag ndax mayow góor jigéen nga ñu leen doon jéem a solal ñeel journée de la lutte contre l'homophobie ba la ko njiitu réew mi Macky Sall firnde taxawaayam ci Twitter bi nag neexul fédération française bi, war a rek ñu yónnee ay mbind milieu de terrain Paris Saint-Germain gi. Jox nañu ko ndigal nag ngir mu andi ay leexal ci position wam ci lu ni mel, way la rek mu boole message beek benn photo wu mayo ba ci boppam ngir rek dàq tuuma ya. Way laa la ñuy wax doon dëgg te bu boobaa na xam bu baax njumte gu rëy ga mu def, ndax nee nañu bu bañee bokk ci google opération collective day mel ni rek day valider comportement discriminatoire di bañal nit keneen la mu mel. Mbokk yi, li la ñu naan li doon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.